Couvre-feu bi, waaw, ñu ngi koy gérer comme ni ñu ko waxee rek. Waaw, heure bi kay bu jotee rek après ñu dugg quoi, ñu xaar tamit ba heure bi jot ñu door a génn.
Dafa mel ni heure bi jot na de.
Oui, heure bi jot na kay.
D'habitude nan ngeen koy dundee fi?
Ah, fii moom dafa xaw a métti tuuti quoi, parce que gars yi ñoo war a yokk heure bi quoi, ñoo war a yokk heure bi yóbbu ko à moins ak ba 22 heures.
Président bu ñu jàppale woon ñun jigéen ñi rek, bu ñuy ñibbi dañuy daw, bu ñuy ñëw dañuy daw pour njaboot gi rek di daw. Xam nga suñu doole jotu suñu ginnaaw.
Dafa metti.
Metti na torop, dañuy daw ndax bañ ñu yóbbu ñu bee yoon yóbbu woon nañ ma, moo tax bii bu may ñibbi damay daw ba may egg, soo demee da ngay xeexat. Metti na de ndax njaboot gi rek.
Couvre-feu bi nan nga ko dundee ak ci kër ga ak njaboot gi?
Metti rek góor yàlla, metti rek, ndax góor ñi mënuñu yëpp ñu def ko, ñun jigéen ñi il faut que ñuy daw di dem, du dëgg, moo tax metti na torop.
Damaa demoon hôpital, maa ngi soog a ñëwaat nii. Waaw, mais oto pour ma am oto Petersen dafa problème la woon quoi.
Jafe-jafe bi nag dafa mel ni wàllum oto la.
Waaw.
Moo gën a sonal nit ñi.
Kay moo gën a sonal nit ñi parce que 17 heures ba 19 heures laa soog a am oto. Boobu laa quitté Petersen, maa ngi soog a yegg si nii. Waaw, sonal nañu trop.
C'est vrai, metti na.
Metti na trop sax.
Lan mooy maanaam li doon sa bëgg-bëgg par rapport ak couvre-feu bi, loo xamante ni bëggoon nga nguur gi taxaw ci?
Ah, man moom bu doon sama sago moom dañuy annuler couvre-feu bi rek. Waaw, région bu nekk nag ngeen di demante seen biir, ñu bàyyi quitter région de région à d'une région à l'autre quoi, ñu annuler loolu quoi.
Est-ce que gis nga ni nit ñi respecté nañ geste barrière yi ñuy wax?
Respecté wuñ ci dara parce que xam nga ne imaginer ah ñi di jóg, ñi di waroon jóg 4 heures du matin, ñi waroon jóg 5 heures du matin, ñi waroon jóg 6 heures du matin, ñoom ñëpp ay jógandoo benn heure. Léegi nag loolu moom ci boppam bu amee boobaa dajaloo bi day bëri, comprendre nga? Encore ñu waroon wàcc 22 heures, 23 heures, vingt ba minuit, ñoom ñëpp ay wàccandoo 21 heures, dajaloo bi tamit day bëri, waaw.
Lan ngay conseiller ñi nga xamante ni aussi jàpp nañ ni feebar bi ba léegi nekk fii, maanaam feebar bi ay naxaate la ak yu ni mel?
Ah, loolu moom ñàkk conscience la rek. Xam nga xool li nga xam ni lii état bi bu teree jaay jënd bi ak jaay bi, tere vol yi di jógee extérieur di ñëw fii, wala di tëj marché yi, te foofu ay taxes dañ état da ciy am ay taxes, ainsi moo ngi jël ay dons di ko jox population bi. Loolu moom moo ngi instant bi bu amatul lim doon am, après moo ngi génnee encore di joxe. Kon loolu bu ñu wax ni feebar bi amul quoi.
Fàttali ñu tur bi.
Mukhtar Sow.
Dañoo daw ba sonn, da nga def sa xaalis day rëcc lee, sa xaalis day réer, sa portable daanu ndax nit ñi dañoo daw daw ba sonn. Li mu métti na trop trop trop. Macky Sall na xool li muy def, xam ne ay jigéen su kenn jigéen moo yor kër yi, kër bu neexee jigéen la. Jigéen dañoo daw daw ba dee, xëy sa 4 heures nga yor sa kër, boo yeew yaa ngi oto yi daw guddi suba ngoon, yaa ngi agsi nii balaa nga sa kër 3 minuit wala 11 heures, pour lan ñàkk oto? Dañoo sonn.
Fan ngeen jëm ni?
Man Sokabek laa jëm, maa ngi jëm Sokabek. Dañoo sonn, dañoo daw ba dee ngir njaboot, daw nañu ba dee. Kii mi naanaa lay jaay, man jën laa yor, suma jën laay xëy léegi, maa ngi dox agsi nii, jën yaa ngi nii, jën yaa ngi nii la ma yoroon nañu nii, jaay ma 100 francs man parce que bay bëgg a dee. Maa ngi ñëw ba Sokabek laa jëm, parce que yor moo ko ndax metti fa metti nag. Nañu xool si Yàlla, xam ne dëgg moo njëkk moo mujj, ñëpp a ngi nii di kaas. Dañoo daw ba dee.
Daa lamb, dañoo lamb fajar ñu jóg te amuñu dara, parce que Macky Sall na xool ni muy def ak jabaram, ñu xool ñu def. Xoolal lii, xam nga lii du jaadu yoon. Nga xëy fajar nga yore ay njaboot, gisoo dama boot doom léegi xëy pour lii ma yóbbu kër ga, léegi dara amul, léegi mu téye yoon yi ak oto, oto amul fu ñuy jëm. Léegi instant bi soo amul oto da ngay fanaan.
Xanaa da ngeen di naajee ñëw, da ngeen di guddee ñëw fii wala?
Non, embouteillage day am moom, daa génne APS bi, waaye APS nekkatu APS, embouteillage la nekk. Parce que da ngay jël depuis 6 heures nga nekk Petersen, amoo oto bu lay yóbbu, nga toog ba nga am oto, paas yëpp a yokk, oto yi yëpp a yokk. Léegi nit ñi xamatuñu lu ñu war a.
Petersen ngeen jóge nii?
Petersen laa jógee depuis 5 heures, maa ngi Petersen, aw ma oto ba heure bii ma war a ñibbi, ma yore ay doom ba heure bii di egg, xam nga loolu tamit rafet.
War a xëyaat ban heure?
Suba 6 heures nga xëy dem dagg naanaa, nga dem Dakar pour jaay, su jeexee nga ñibbi sa kër pour am loo yóbbu. Parce que tey ñun nguur gi am na, waaye yaakaaruñu nguur gi, parce que tey ku loo am rek sa kër nga koy yóbbu. Tey suñu yaakaaroo nguur gi, ñun ñëppay dee, parce que tey lu ma am nii du nguur gaa ma ko jox, sama bopp ak sama tànk ñoo ma ko jox.
Yaa ngi dégg? Léegi na Macky Sall bàyyi yoon yi ngir Yàlla, yonente bi moom lañ koy ñaan ngir Yàlla bàyyi yoon yi wala mu yokk yoon yi kii bi comme ñoom seen corona du jeex.
Heure couvre-feu bi.
Waaw, heure couvre-feu bi nañ koy yokk wala comme seen corona bi du jeex. Corona Sénégal musu jeex chaque jour. Yàlla du def loolu. Yàlla feebar bu mu wàccee musu jeex amul corona.
Fàttali ñu tur bi.
Banna Ndour laa tudd, ma dëkk Apis.
Yaa booy, yéen tamit dafa mel ni ci mbir mi ngeen bokk.
Waaw, ñàgg laa dëkk. Ñun de ñàgg lañ dëkk. Gis nga heure bi may jóg, fajar lay jóg, fajar cappantati lay jóg, ay booru 6 heures lay jóg dem géej, dem jënd géej jën. Balaa ngay ñëw timis jot, doo mun a jaay te balaa heure bi jot na. Ici du couvre-feu bi mu ngi nii. Léegi ngay daw pour njaboot te doo am li ngay def. Boo toogee say njaboot duñ lekk, duñ naan. Macky Sall na def ngir Yàlla ak Yonent bi. Waaw, fay ndox, fay courant, amoo kenn ku lay jox bu dul sa doole nga yaakaar.